Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Binta bu Jom Diop. Ma ñëw tey di leen indil benn sujet boo xamante ni dafa am benn sew-sew bu ci nekk boo xam ne bu ñu ko teelul traité, dina am ay porox ndoll yu nit mën a jaar ba mu mujj rëcc ba am ay problème fii, fekk ne ñàkk xam moom moo ko waral. Work permit yi nga xamante ni dañuy expiré, bu ñu expiré, am na driver license yi dañ koy def ci bu fekkee ne ñun fii la, te xam naa ne état yu bari noonu la ñuy def, mooy que ne sa validité permis de conduire dañu koy lëkkale ak sa validité papier bi la may nga mën a dawal ci dëkk bi, muy work permit boobu ak social bi. Waaye work permit bi bu expiré rek, da ngay gis, boo seetloo bu baax, sa driver license dafay expiré waale ànd ak moom. Loolu nag mën naa dangereux trop bu fekkee ne bàyyiwoo ci xel, parce que bëggoo di dawalee driver license bu expiré, bëggoo tamit di dawalee ba ñu jàppale, surtout que fan yi nga xamante ni jàpp bu sew, même bu la yoon bàyyee, boo nekkee ci état boo xamante ni immigration dafay bëgg ñu téye la 2 fan, même bu la yoon bàyyee, immigration day ñëw jël si la. Seetuñu ndax li yoon def noonu la wala du noonu, immigration day ñëw jël si la. Donc c'est très important, yenn sew-sew yi bu mu la rëcc ba yow doo xam nan ngay def pour protéger wu. Work permit bi nga xamante ni da nga ko am, nga téye work permit boobu ba mu expiré, nee naa leen c'est très important ngeen di renouveler seen work permit yi balaa muy expiré. Boo ko renouveler balaa muy expiré, automatiquement da ngay am benn extension wu un an et demi, 540 jours yu ñu lay jox. 540 jours yooyu nga xamante ni moom lañ lay tegal ci work permit bi, li muy signifier mooy que ne work permit bu bees bi, dès que nga renouveler ko, dinañ la jox benn reçu. Reçu boobu ñu lay jox moom mooy doon sa reçu preuve bi wane ni sa work permit extendre nañ ko, yokk nañ ko. Fileeg nag, sew-sew bi mooy fileeg nga def ko balaa work permit bi expiré. Boo ko defee après work permit bi expiré, doo mën a am automatic extension boobu. Moo tax bu leen nangu kenn di yéexal seen dossier, nañu ko def balaa work permit bi di expiré, c'est très important. Ginnaaw nag boo amee loolu, nga renouveler sa work permit 3 mois wala balaa muy expiré daal, date de péremption bi, boo ko renouveler ba pare ba jot sa receipt number, du doon nag numéro bi, kayit bi ci boppam nga soxla, kayit bi total ak barcode yi mu àndal ak information bi mu àndal yépp, papier bi yépp en plein moom nga soxla, nga jël ko moo ko work permit bi, nga mën koo wane. Bu dee sa bërëbu liggéey kaal, normalement dañ la war a jël, continuer nga liggéey, waruñu la dàq. Bu ñu ko defee, yoon may na la nga dem wuti avocat boo xamante ni ci wàllu liggéey lay yëngu, mu mën laa jàppale ci yooyu information ba yow sa nga mën a lijjanti sa bopp. Waruñu la dàq parce que sa work permit techniquement mu ngi valide ba léegi, ba keroog ngay jot beneen carte bi. Waaye boo ñëwee ci wàllu driver license aussi, nga soxla dem jëli sa driver license, DMV daf ko war a jël parce que sa work permit technically moom mu ngi valide ba léegi. Moo tax ñu jox la papier boobu nga xamante ni moom mooy sa récépissé pour nga mën ko utiliser pour wane ni sa work permit ba léegi mu ngi nekk en vigueur. C'est très important. Donc bu ngeen demee ci, comment dire, ci DMV yi, ñu di leen ne seen work permit dafa expiré, jël leen numéro reçu bi nga xamante ni mooy wane ni jot nañ seen application et que frais yi ngeen waroon fay, fay ngeen ko, et que lii moom mooy seen numéro reçu. Di ngeen xool ci suuf que ne am na benn paragraphe buy wax ne reçu bi dafay servir aussi en extension pour 540 jours. Loolu c'est très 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 important, ngeen bàyyi ci xel, ngeen mën ko utiliser pour mën a wutaat ay driver's license yoo xamante ne day méngoo ak sa work permit nga xamante ni dootul expiré, te ngeen koy gàddu di ko yóbbu. Bu fekkee ne da nga nekk koo xamante ni sa driver license daf la réer, demal nga wuti remplaçant ci saa si. Yomb la nañ leen procédure yu remplaçant yi. Bu leen fàtte aussi seeni driver license, bu ngeen mënee am version digitale yi, état yu bari ñu ngi joxe ay version digitale nga xamante ni boo yorul carte bi, boo leen wanee version digitale yi, dinañ la ko mën a nangul. C'est très important. Kon loolu laa leen indiloon ci wàllu work permit yi ñuy extendre ak nan nga ko war a mën a utiliser pour mën a renouveler sa permis de conduire. Permis de conduire bi nga xamante ni boo ko yoree te mu valide, mën na laa dimbale. Permis de conduire, registration ak assurance, ngeen yor ko pour bu ñu leen arrêté, ngeen mën a am lu ngeen wane. Leneen li stop mooy comprendre code de la route. Dama gis ne ñu bari ñu ñuy jàpp fii, ñu ci bari sax xaw nañoo wàññi ci yenn infraction yi ñuy def yu wutewul ak yu wute ak wàllu trafic, mais diggante liggéey ak ñëw moom, kenn mu du leen wax bu leen liggéey yi, mënoo leen ñàkk bañ a liggéey.
Te bu ngeen liggéeyee, duñ ci bari mënuñoo ñàkk bañ a dawal. Te dawal boobu nag, boo ko defee ci mbedd mi, fekk yaa ngi tegu ci tali bi rek, wax dëgg Yàlla, da ngay mën a prone ci di def ay infraction. Waaye nag ñu wàññi ko, ñu wàññi infraction yi bu baax a baax a baax. Te bu lépp loo xamante ni daf ñuy dimbale ngeen comprendre code de la route, dee leen dem en ligne di jàngaat code de la route américaine bi, dee leen ko télécharger, ay application ngi fi di jàngaat code de la route yi. Y a des jeux yoo xamante ni ay jeux code de la route la, boo toogee nga di ko jàng. Ñi mën dawal sax dañ koy jàngaat pour mën a fàttaliku, incha Allah. Comme ça dina mën a tax ñu minimiser appréhension yi nga xamante ni li koy waral mooy ay jàpp ci tali bi. Ndax buñ la xasee ba jàpp ba yóbbu la, même bu fekkee ne dañ ne la toppeetuñ la dara, immigration day bëgg ñu téye la 2 fan, te 2 fan yooyu lu nekk xaj na ci, te yóbbu la xaj na ci. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ci xel balaa ngeen di tegu ci tali bi, ngeen xool bu baax ba xam ndax comprendre ngeen code de la route et que am ngeen les papiers nécessaires pour mën a dawal. Merci beaucoup.